Djily.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu di la siyaar, ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, mais auzu billaahi mina seytaan rajim la ñuy wax rek, xam nga, di sant Yàlla bu baax, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, di si jiital suñu sëriñ sëñ Fallou Fall, xam nga, di ko sant bu baax. Fall yaaram moom tey sonn si ñun parce que sëñ Touba bu ñu lu ñu mënti xewle, mu neex mu naqari, mu tooy mu wow, dañ koy gis te kilifa la quoi. Waaw, ñu ngi koy sant, di gërëmaat tamit suñu sëriñ, sëriñ Sidi Alxuraan Mbacke Balla Aïssa. Sant nañ la bu baax. Waaw, ñun tàmm nañ bu ñu demee stade balaa Siteu bëre dinañ ne bu ñu Yàlla dimbalee bañ dem ba Daaru Salaam jàkkaroog maam Sidi, luñ ko ñaan mu may ñu. Bañ nañ ko bu ñu fàttee loolu sax duñu am lu ñu neex. Kon loolu suñ kon kooku Yàlla moo ko boole ñun muy suñu waajur. May gërëm tamit sama sëriñ, sëriñ Kara la, xam nga, borom diiwaan, borom Daaru Muxti. Waaw, sëriñu Baye Ibrahima Seck, sama papa, di ko sant bu baax, di gërëm ñëpp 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 ak ñi fi teew ñëpp. Faral di la nuyu, di nuyu pël bu rafet.
Jërëjëf, ma lay fay. Mais li may ubbee mooy démb bis bi da nga koo waaj, dama gis nga ñëw la trois pièces, jël kaala gi takk ci ndigli. Man bi nga njaabee njaabaat, dama ne oh, seen papa do Ndiaye Rose dikkaat na. Ma gis nga njaab ak càmmoñ bi, xam nga da nga ko innové ba innové ko càmmoñ bi. Lu doy waar loolu.
Waaw, kooku waxuma la sax ñun géwél yi, mais kooku sénégalais yëpp ñoo koy tiitaroo, ak Europe, tubaab bi sax dañ koy tiitaroo di ko tuddee seeni doom. Ndax dafa am lu mu liggéey si aar quoi. Sabar moom moo ko génnee, jéggil ko frontière yi. Bu ñu respecté tëggkat moom la du Ndiaye Rose, suñu maam jooju, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Mooy profité waale tamit di du nuyuwaat sama beneen maam, alaaji maam Mansour Mbaye. Xam nga, di ko ñaanal bu baax mu yàgg fi. Parce que sëñ Fallou moom koo xam ne day ñaan président mu koy may. Kooku ñun mbay ma jaaga Fatim Ngoone, maam boo yow ñu ngi lay ñaanal di la wax yàgg fi sa mbaax rek moo tax ñu ngay yëg suñuy soxla ñun. Ndax ñun su sa suñu soxla ak suñu problème, yow loolu dafa ndaw si yow. Ñi ngay lijjanti ñun ñoo si gën a gën a gën a ndaw. Boo ñaanuloon duñ ci bàyyi xel, ndax jàpp nañ ne sax xamoo ñu, donte say njaboot lañ, say famille lañ, mais loolu rëy na si ñun trop. Te ñu bëri tey respecté waat nañu sax ñun, ndax yow yaay bopp bi, yow boo waxee rek doy na. Man dama si santaat Yàlla bu wér, parce que doomu géwél laa am problème, ki gën a rëy si géwél yi ñëw taxaw waxal ma. Maa ngi lay sant bu baax maam, di la wax yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi, yàgg fi. Suma père Begaay jéeri ngoone Malaw be Samba bàyyi Moodu ak Matar, moom daf maa bëgg fukki bal ak ñaar ne tuy.
Mais
waaw, mais jamono ji nag nañuy waxtaan rek, jarul ay bal di tàq, xam nga. Père Begaay maa ngi koy bëggee moom, saa bu defee éditique soxla si ay tëggkatu mbër, man maay ki muy njëkk a woo. Buñ ko defee ba mu jeex tamit, man rek man dina man faaw ñu ànd ba fi ba oto bi ma war a yéeg, mu am ay kàddu yu ma dénk, yëkkati xaalisam jox ma. Moo tax keroog bi mu toogee si plateau bi mu ñaanal ma, am nu mu waxee, ma koy sant bu baax, di gërëm doomam Modou Mbaye ak ñëpp ñuy wax si làmb. Man ñëpp may bëggee, ñëpp xam nga, ñëpp ma bëgg par sëñ Fallou si axlu làmb, ñëpp laa seexal jàmm, sant bu baax.
Ñëpp nga seexal jàmm. Démb njëkk li nga njëkk a réussir mooy tuus mi. Ñu gis ci li saa bu Siteu jàppee bis mu innové, indiwaat loo xam ni day bàyyi la mu indi woon. Dem ngeen ñu lu bees, Siteu mi ngi ñëw.
Parce que premier combat Siteu ba léegi, saa bu ma tëggalee Siteu ñu ne ma bul changé bi, bàyyi ko fi. Mais Yàlla day dogal. Farel, est-ce que xam nga ne biñ ne suba la open press bi lañ toog januar ba ay 1 heure du matin noonu rek, ma ne ko Siteu suba da ngaa war a fecc lu neex. Muy tayal, ma ne ko da ngay jóg. Man ak moom ak caatu fora ak mbir mi taxawoon fii léegi, maam Faari ñoo fa nekk di ko jàpp ak Abu Ñaase Koli. Ñoom sax jàpp nañ ne mënuñu fee répété, ñoom dañoo tëdd, ñun ñu jug taxaw nii di ko jàpp. Mais du lu ñuy sax créer, parce que créer wa gën a jafe, moo gën a yomb, mais moo gën a jafe. Am na mbër yoo xam ne bi ñu xewee ba léegi li ñuy fecc la ñuy fecc, te pourtant ñi leen di tëggal mën nañ tëgg, ay tëggkat lañ. Mais ñun dafa am lu Yàlla def suñu diggante loo xam ne buñ ñëwee na taas mbataas sax, buñ demee stade day neex. Loolu suñu borom moom moo koy jagleel ay doomu aadama, te defal nañu ko. Ñun mis nañ tëgg lu neex, mis nañ dem stade feesal ko, mis nañ lépp. Dañuy ñaan Yàlla rek Yàlla lafal ñu cat. Fadel, tëggaguma si stade bi man.
Kañ ngay tëgg?
Ngeen Siteu li mu fecc lépp, mbër yi bëre yépp, amul mbër buy tuus ba mu jeex te sama œuvre man du si dugg. Maa ngi ba si may nuyuwaale suñu grand Balla Gaye 2, maa ngi gis lu neex li mu fecc, àdduna yëpp bégee ko.
Waaw.
Mais dama tëggal Siteu, mais maa ngi damay boobu répété depuis répété open press ba léegi, maa ngi dégg naan tuusu Balla Gaye bi.
Waaw, man nii loolu laa jàpp.
Balla Gaye kañ la doon bëreeg Gris Bordeaux? Xam nga loolu non du sax daaw moo Gris, non moo Gris bi passé nii. Fadel yaa ngi jëm ci ah. Waaw, sonn la rek. Ay 2 mois la si ginnaaw rek xaw ma waaw. 2013 laa tëggal loolu Siteu. Mook Pam Morlo ba ñuy défilé na ñëpp demaat si YouTube bi seetaan ko. Yaa ngi dégg, dañuy buñ gisee suñu nawle tëgg lu neex sax, bu ñu neexee ñu jël ko tëgg ko.
Ndax moomuñ li fi ne ñun.
Déedéet.
Yaa ñi moom fi lañ ko fekk.
Du fi jóg.
Rasal xit. Tëggkat yëpp xam nañ ko, kenn xamul ko créé, fi lañ ko fekk.
Patas
Kon yow mënoo ne lu ma moom rek laay def, ndax boo bu fekkee li nga moom rek ngay def, non, doo def loolu. Loolu yaa ngi koy def te dama la tuddal loolu rek, mais bari na lu ñuy def loo xam ne fi lañ ko fekk. Xam nga, kon bu ñu gisee ku mel ni tey sax suñu père Adama Ngom tëgg lu neex, loolu am nañ droit jël ko, mais suñuy yëf la ñuy tëgg ñun. Yaa ngi dégg, parce que ay xale lañ te bëgg nañ wane suñu bopp.
Ñëwal ma ci bàkk boobu nga ñëwoon ba nga ne Adama Ngom moom la tëggal kii, bàkk bi ban la?
Moom rajake jajake jabrake jambax cer jërë ke get rajake jajake jabrake jambax cer jërë ke get raca ca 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 raca ca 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 ki ndaj ki ndaj ki ndaj ki ndaj ki ndaj carora ki jërëñ.
Loolu daa fees.
Xam nga loolu dafa fees.
Loolu dell.
Léegi Yàlla dafa dogal loolu noonu lépp. Loolu noonu lépp tëgg bu si nekk rek tëggal naa ko Siteu. Waaw, ñoom ñëpp ay frère lañ ak ay sœur, nga jël leen boole leen, bu si nekk def naa ko. Xaw ma ndax yaa ngi may dégg, xaw ma.
Ngay wax.
Voilà, beneen bi gi ndaj gi ndaj, demal nga seetaan combat Tidiane Faye.
Waaw, loolu moo koy fàkkoo.
Waaw, mais te lii nii bëgg moon leeral de, mais du dara quoi, mais dañuy leeral ne rek ñun buñ gisee géwél tëgg lu neex, am nañ droit jël ko. Mais li ñuy tëggal Siteu, Yàlla day dogal ñun ñoo koy xalaat di ko tëggal muy neex.
Beneen bi nag.
Voilà, beneen ban?
Ca gi gun gun beneen bi.
Loolu man damaa rey.
Ba ban la?
Mooy bi mu naan ca gi gin.
Kenn kenn kenn. Non, loolu sama xarit boobu, sama xarit Abou Sala ak Alsaan ak Mama Seck, ñooñu loolu ñoo ko tëggal Sidi Diop.
Boobu kii da ci lii de booy ñaa.
Non. Loolu si wayu Sidi Diop la nekk. Waaw, te boo gisee.
Demee jël ba kaw la.
Non, waaw, ñoo ngi fi, ñooñu c'est la famille ñi ma lay wax ni. Man déggoo man la pël, man lu ma jël kenn du ma wax dara. Siteu ngi doog a tuus démb sax, lu nit mës a dégg bokk te si musique la ne. Buñ ko man Siteu du ma ko tëggal lu mbër mës a baaxu, parce que Yàlla dogal na ay ndaw lañ te am nañ xel di xalaat, macha Allah, te suñu xol déggoo nañ, ndax du affaire yi du ay man tëggkat yi fi nekk dañuy mën a tëgg seen mbër mën a bëre. Yàlla dogal ñu kii, mais man Siteu ndeysaan bi ñuy ànd xamul du bëreewul, man boobu tëgguma. Xam nga tey këram gii fii mu ne nii, fii pàq la woon, fii yàgg nañ fi foo guddi. Ñun ñëpp yàgg nekk nañ booy fii am gel sax, ngeen baal ma, amoo nekk nga ñëw fii atelier menuisier la woon, nijaay Siteu moo fi doon liggéey, yaa ngi may dégg.
Na la pël dégg rek, loolu du ma ko dégg.
Waaw, non, toog waxtaan la, toog waxtaan. Jamono jooju néeg sax pour wane la dafa yàgg quoi, néeg amuñu ko, atelier menuisier la woon. Menuisier seen taabal yooyu ñuy teg, taabal yooyu ñun ñi ñëpp, Yàlla na jàmm yàgg.
Jërëjëf Djily, léegi nag ñu dugg ci biir combat bi. Mu mel ni combat bi dafa xawoon a diis ci yow, parce que Siteu dafa toog ci télé bi daal ne Djily Mbacké bu tëggul du ma bëree si. Yàlla def mag ñi jóg ñu ñaan di ci nuyu au passage Bira Sène ci compréhension bi mu am, xam ni sauver journée bi mooy sauver bisu jàmbaar. Mu am compréhension wu dimbali promoteur bi, jàpp ci communication bi, jàpp ci ba ñu dindi amende ba nga ñëw bëri si. Mais combat bi disoon ci yow tey, loolu Siteu tegoon sa bopp tey, Djily bu tëggul du ma bëri si, nga bëri si tey, yow la doon bëreel de.
Loolu sax dama siy tontu. Siteu manqué wul kenn respect, xam nga, dépassé wul kenn. Nit ñi dañoo juum. Moment boobu dafa tombanteeg Père Bécaye di wax, Papa Sow dugal si làmmiñam tamit, te moom adversaire Siteu la. Looloo tax moom la Siteu doon tontu, mais nekkul Siteu doful dina jàpp ko. Siteu bu ay làmb weesoog yëpp, Père Bira Sène nijaayam la, moo papa Siteu ñoo doon ànd ci Kaolack. Mais bëgguñu sax fësal loolu ndax làmb dafa garaaw. Tey loolu boo fi nekkee sax di ko wax, bu ñu la baalee mën naa. Père Bira damay am yéene yi di ko gërëm, ndax dama daan dégg CNG, CNG dafa ne ñooñ dañoo xat, dañoo sadik. Mais man dama dem ba CNG foo xam ne tëggkatu mbër musu fa dem, ma toog réunion ba pare, mu woo ma bureau, ñu toog une heure de temps di waxtaan. Yee ma gis ñu baax ñoo xam ne dañoo jox nit cër te neex nañu waxal, neex nañu waxal quoi, dëgëruñ. Xëy na ñun ñoo moom sport boo xam ne xamuñ ni ñuy waxee ak CNG. Ba si man loolu dal na ma fii, taxaw naa si télé yi naan ajuñu ma, ajuñu ma, ajuñu ma. Xam nga, te Yàlla xam ne erreur moo si am. Siteu bi muy wax si plateau bi noonu dafa jàpp ne ajuñu ma. Man sama jëm bopp mënuñu ma aj daaw ba ren te yëgu ma ko, Siteu yëgu ko. Loolu am na fu mu fotee quoi, moo waral Siteu waxee noonu. Mais Siteu doful bañ may aj, ñi mu war a ñaan nekk foofu ñu may ñaanal, muy ñëw di wax te moom mu bëgg. Non, loolu mënul ne. Dèjà bi mu demee ba xam ne dañ ma aj, dafa ñaan. Yaa may dégg? Loolu rek la waxee woon. Nit ñi nañuy bàyyi xel ne làmb du ngénte, du céet, làmb du diine, du jam, làmb affaire fola. Mais ku daanu rus. Yaa ngi dégg? Affaire góor Yàlla la quoi. Siteu muy man mii, boo ma gisee esaat mën naa bërti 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 bërti, mais Yàlla xam na ne du ma sigi sax xool nit.
Diisaay combat bi.
Non si, mais li ma lay wax nii, non, dama dindi côté boobu. Lii maa ko bëgg expliquer parce que ñu bëri comprendre ñu. Siteu dafa tontu ay kilifaam. Siteu dafa waxee nu mu waxeewul te lamb ji passé na.
Képp ku si gisee neneen daal, ñoo ngi jégalu si ngàttal. Siteu, ku ko xam-xam ne nit la bu am yërmande, booy bu ndaw la, bëreegu fi benn kase bu am doole, mais ci diggante bi daf na fi lu ne, fondation yi, cag-cag yi, jàmm gën fii. Siteu bu ko neexoon këram gi dafiy bàyyi yaayam ak yooyu, dem feneen, moto pompe yi. Mais Yàlla xam ne ne bu lii lépp weesoo, saalam bii du fi toog, si suuf lay nekk ak booy. Moo tax bu wootee muy mel nii, ñoo ngi bëgg ñu comprendre lool rek, xam ne làmb boo si nekkee lii ngay tax ak xam nga sa deret tàng ak yooyu looy def nañ lay bàyyi xel. Mais nit ñi dañuy ñëw làmb mel ni ku nekk si jàkka naan la yaru ni yaru ni, yar dafa am, mais làmb la, làmb la, ku daanu rus nañ koy bàyyi xel noonu, bu jeexee rek day jeex.
Bu jeexee jeex na. Dem diisaay combat bi, ndax gis na ni démb nag biñ la ñaanalee ba nga ñëw, combat bi sa combat la woon, parce que nag sérieusement ki bàyyi ñëpp ne yow la. Diis na ci yow démb de.
Waaw, mais loolu dañ ciy santaat parce que man fii yàgg gis naa fi mbër yi raw Siteu yàgg am ak seen tëggkat yi problème te kenn du si wax. Tey ñun buñ nekkee booy ndaw mu am tuuti lu am rek ñu bëgg ñu ñëw, loolu dañ ciy jàng ñaar, mooy li ñuy def dafa neex. Man Papa Sow sax daf ma ñaanal, ñaanal bi ma ñaanal noonu, parce que moom xam na ne ñoom bis bi ñoom la gën a jege, ñoo tëgg bis bi. Kon ñoom bëgg nañ bis bi neex, te jiile bu ñëwul wax dëgg Yàlla bis bi du neex. Voilà, kon moom day def lu mu mën pour ma ñëw pour bis bi neex, parce que tey Mansour frère am la comme ni nekkee suñ frère, mais bu ñu waxee dëgg ñoom la gën a jege fuuf. Ok, kon day bëgg bisu Mansour réussir, kon moom lu mu mën a def pour ma ñëw da koy def. Te moom bu xamoon, wallaahi la azim, Papa Sow dinañ toog moo ko ay yoo xam ne du at yi yëpp, moom dina comprendre. Siteu mi doon bëreeg moom moo la gën a xam ne bu dul woon moom liñ bokk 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 moo tax ma bàyyi Papa Sow doon si moom. Papa Sow démb laa ko mësul faral ci làmb. Li may wax nii nag ma la si waree baat, Yàlla bu Siteu daanati mbër, te man Siteu di daan moo ma gënal ay milliards, ndax loolu mooy gis nga tey suñ baat yi dafa demee, dañoo teel a yeewu bëggee, te buñ daanoon Siteu tey heure bii day fekk mooy loolu quoi, Yàlla tere. Loolu sag la, sant la te soññe la. Dinañ moo tax ma ne la tëggaguma, parce que dama problème bii nii jàppee ma ko problème de, man dama jàpp ne lii lu waroon am na dessin boo xam ne man dama siy gis après, dama siy jàng lu garaaw. Li ma si jàng mooy xam naa ñoo xamante ne jot naa leen téléphone, ñii wax nañ si télé ma gis leen, te yaakaaruma woon ne sax ñi ngi may bàyyi xel. Kon man dinaa gën a assurer li may def. Bu ma dematee stade ñu mbéj ma sax, non du ma fay, mais samay biir sabar ba si déggee lépp lu ma mën pour mu neex dinaa ko def si kàttanu Yàlla. Bis bi mënul diis. Fadel, keroog si open press bi rek gis naa ndeysaan Siteu wax ba wàcc, ñi naan da doon jooy. Siteu du génnee ronkoñ. Fadel, Siteu boo ko kootee di jooy sax ngir bëgg ko de, moom day defe ne da nga koy mbalak. Moom nit boobu la, oyof na oyof goo xam ne jàpp ne sax nit da koy war a jooyal. Siteu du jooy. Siteu ñun ñooy ànd ak moom sax di dem fenn di gis ay action yoo xam ne day daw suñu yaram, mais yow booy yërëmtalu sax da lay reetaan. Ku fi jooy làmb, wóor na Yàlla, après bu ngeen toogaatee fi yow lay kaañoo naan kii da doon jooy, kii da doon jooy. Kooku góor la, jàmbaar la, du jooy si open press ndax ay nit. Siteu première mbapatam yàggul dara, deuxième combat Issa Pouye la, Balla Gaye, ñun lépp fi la ñu fekk, fii la rek moom Ibra Fall terrain Sicap. Dañu yóbbu ay caméra mbapat laa la wax de, premier combat mbapat. Dañu yóbbu ay caméra, yóbbu ay car, jëlal ko oto bu ndaw, affaire yi neex. Moo tax ñu ne la cin bu naree neex bu baxee day xeeñ. Première lambam la am lépp. Siteu dafa miin na public, miin na lépp, mais moom xolam bu rafet mooy tax day xool nit ñi di am yërmande. Loolu yërmande la.
Boo déggee ñu la diisaayu bis bi, diisaayu bis mooy dem gis nañ Djily def lu mësta def, mbaa boog bariwul lu nga koy gis mu def.
Lan?
Siteu daan, Djily jooy. Kon bis bi diisoon na ci yow parce que dafa mel ne bi Siteu daanee daa am lu la yéene.
Ok, non, pour man sax si ay côté diis sabar yeeg yooyu, côté boobu diisoon na si man trop. Diis bi mu diis si man mooy ndeysaan Fadel, wóor na Serigne Saliou, damaa xam sam bopp, xam maanaam man bu ñëpp meloon ni man, police jaratul muy am si dëkk bi. Kenn du àtte kenn bu boobaa, kenn du xeex, kenn du xuloo, kenn du liggéey nit, kenn du wax lu ñaaw. Amaana sax booy wax sa bopp sax di wax loolu nit ñi duñ la comprendre, mais loolu Yàlla xam na, ñi ñu xam dëggantaan tamit xam nañ. Ma jékki-jékki di dugg si YouTube bi di gis ñuy tudd, xam nga, di ma saaga, di def ay affaire. Da ngay wax sax di naay sal sax, mais nit ñi après yow da ngay dañ lay bañ ci saas, te yow bañewuñ la loo def, mais benn problème bu ndaw la rek ñu bëgg si jaaree. Xam nga, di leen wax ne loolu léegi d'accord nag, ñoo tooñ, nañ ñu ko jégal te dindi loolu seen xel si ñun. Ñun meluñu noonu, ñun ay nit ñi am yërmande lañ, nit ñuy am benn lañ war koo def suñ bopp, bokkook ay nit wala ñu jox leen ko toog. Barki Serigne Bamba, li Siteu di dundee si ay millions ñun moom la ñuy dund si suñuy junni. Yeah, mais bëgguñ nit ñi sax duñu gis di bu ñu neexoon nit ñi ñëpp wut, parce que ay nit a ngi fi chaque jour ñuy def lu ñu leen di jéppee te déranger wu leen.
Te mais ñun jomb nañ loolu, bëgguñ sax nit di ñu gis di ñu mere. Moo tax à chaque fois mooy bëgg a expliquer, mais du bëri wax, du bëgg problème, du dara, mais nañ xam ne làmb la. Farel démb bu Siteu daanu woon, barki Serigne Saliou, bi ñuy bëri tiituma, defuma dara, man gisuma sax làmb ji. Xam na laa doon gis ban dëkk laay dem après bu fii leneen xewee.
Bénin wala.
Ay Somalia, xam nga Somalia.
Wala ay Sierra Leone.
Ay voilà, dëkk yooyu, ay Éthiopie.
Ay Burundi. Burundi.
Foofu xiif bu metti bi ne te nit ñi kii foofu fan la.
Éthiopie.
Foofu sax dama naroon, barki Serigne Touba, bu ñu daanoon Siteu tey du ma nekk jaamu gën. Mais beneen côté tamit teg naa ko fa, mooy ko am heure doo yomba ba max. Barki sëñ Bamba, Farel, ñun bu ñuy ñëw si làmb rek, Yàlla dañu lafal cat, ñuy xool fi ñu war a jaar, ñu jaar fa. Mbër duñu daan, ëpp ñu doole, ëpp ñu lépp, dooñu daan. Dafa am loolu nag wax la ñu jege dëgg dem nañu xam fi ñuy waxee. Waaw, ñun am na foo xam ne sa fu yomb la jege ñu, bu ñu fa jaaree day leer. Barki Seera Fall.
Mais lu waral jooy?
Beneen bi tamit ma xam ne man comme dund naa fi loo xamante ne dafa métti, comme non waaw, comme dund naa fi loo xam ne daf ma métti te nit ñi ñi ngi may yaakaaree ne dama tooñ Papa Sow, te donte moom borom baax la, mais tooñu ma ko. Non, ma ne papa, man ñi ngi ma tooñ ba pare, man may dem CNG, ñu ku ne di ma tiim di ma yedd si loo xam ne man defuma dara, te samay mbokk nee nañ ma lu ñu la wax accepté ko, lu ñu la wax accepté ko, faaw ma nangu leen loolu. Mais man am na yoo xam ne sax, barke Seera Fall, lamb jaralu ma nit di ma tiim di ma wax loolu, mais daf ma koy jaral parce que Siteu bëgguma ko bàyyi mu dem, parce que moom mënu ma bàyyi di dem, ndax première ba bu mujj bi saabu gersoo daf may gis. Xam nga, mais Fadel, bu Siteu daanoon damay am problème, ñëpp si man lañ koy tourné, parce que li ma def mosuñ gis tëggkat, mosuñ gis tëggkat bu mel nii si làmb. Dañu fàtt Siteu, dañuy toog may mbalak naan ma nag mbay yow instant bi mooy loolu, sama bayre beeg yooyu cool yi dafa mel ni yaay bëre di ma mbalak quoi. Ba biñ ne ginnaaw suba la combat bi, ñoo ngi nekk si kaw moo koy wax, parce que loolu mosul am si làmb, te tëggkat tëgg na fi lu ne, tëggkat tëgg na fi lu ne. Yaa ngi dégg?
Saa dañu jaaxle, dañu gis ci biir combat bi sa yaram tàng ba nga naan Papa Sow maa ngi nii, Papa Sow maa ngi nii.
Waaw, foofu tamit nit ñi dégguñu ma. Xëy na ñoom ba léegi mooy li ma la wax, ñoo ngi gis xuloo xuloo ma foofu. Papa Sow dama ñëw toog CNG, Père Birane ma: Papa Sow sa mag la, sa xarit la, na nga ko gërëm bu baax parce que woo na ma sonn si pour nga ñëw. Léegi nag su ma ñëwee, est-ce que du yoon ma jël micro bi comme moom fi mu nekk daa ruqi, mais moo te mi ngi may dégg, ma woo ko ba mu ñëw, ma ne ko maa ngi nii ñëw na, pour mu xam ne li mu doon ñaan ma ne ko foofu laa waxee. Mais après ñëw nañ sax di ma expliquer, mais foofu rek laa doon waxee. Moo tax ma ne ko papa maa ngi ni. Fadel, lamb bi démb bi diis na, mais beneen côté bi eggalewu ma xamante tax diisoon. Bu Siteu yoroon beege démb, Papa Sow du ko daan.
Lu tax loolu?
Parce que dama toog ne comme man nii la demee, ñëpp nee nañ maa tooñ, te man wóor na ma ne tooñu ma. Léegi Yàlla na ma Yàlla atte ak Papa Sow. Sam papa tamit affaire bi jaral ko mu jóge ba Touba ñëw, ñu toog di waxtaan, mu ne ma Papa Sow nag boo ko lamb jee passé, bu nekkee yaa def erreur wala mu def erreur, dimanche lay leer. Daf ma wax loolu, wóor na Yàlla ma ne Siteu day am ndam, parce que xam naa ne Yàlla baax na quoi. Côté boobu sax jarul ma si xuus ndax mooy loolu.
Mais dañu gis ci bi ngay woo Papa Sow, ñu gis bi nga naan Papa Sow da tey dañuy rendi daan la wala rendi lan la?
Non, ñun.
Parce que yaram a tàng boobu.
Waaw.
Wala boobu da ngaa tuus cuul bi jàpp la nga xam ne téye nga làmb.
Ñun moom Farel ni ñu noppee nii, buñ duggee si fowum góor tamit amul dañoo tuuti, amul dañoo néew doole. Ay gaynde la ñuy doon comme ñëpp, dañuy am doole comme ñëpp, parce que mooy li ma la wax, affaire góor la, affaire jàmbaar la. Te ay tëggkat yu ponk la ngi fi ñu am doole. Si ta bàyyi ñooy ñëpp ne ma yow mu ndaw mi yaa ma doy. Non, kon man si bëgg-bëgg ak cër damay doon ponkal si moom, daf may jaral ma affronter camion par Serap Fall, parce que moom moo ma dund loolu quoi. Moom mënoon na nekk si signature bi, ay tëgg mooy lan, 10 minutes ngay tëggal mbër mi dem toogee nee mu des ak ñi muy desal dugg bëre daan moom la. Mais dafa mel ni sax man la moom tey coow lu am si man rek moom la, ndax moom moo ne bu jiilu ñëwul du ma bëre, bu jiilu ñëwul du ma dam, munu ma dam te ànduma ak jiili. Après nit ñi dañuy xalaat su boobaa lan la, mais du sax tëgg loolu lu ñu dund. Siteu dañu ñëwandoo 10 at bokk at lee 10 ans, doon ay xale yu ndaw di job di wàcc ba mbër ñëw, tëggkat ñëw. Première lambu Siteu arène si man la jógee, Matar Ndiaye du ma bàyyi ma fenn, sëñ Modou Ñaa noonu mu nekkoon combat Marsu Diop ak bébé ak nu mu tudd sax Bébé Saloum. Yaa ngi dégg? Kon kooku leneen moo ñu luyee. Bu lambu weesoo, bu lambu di ñëw tamit, bu ñu demee ba moom kenn mënu ko gis, mooy li ma la wax, man damay xam si li muy nekk. Yàlla xam ne ne bu ñu àndee sax foofu fu mu ay kër maaraam wala dara, moom bu defee li muy def, bu génnee man lay xoolee bët boobu jiili kaay ma dugg. Loolu cër la. Fii mbër yi répété la ñuy gis seen mbër yi ak stade, boo fa jógee waatee, boo demee di jëli sa reliquat nga fay ne. Mais man Siteu seexuñu sax fay. Gis nga li ma siy daj noonu, bul defee ne dërëm la, mais yëg-yëg bu ñuy dund la. Man damay yor xaalis, Siteu jël ko, damay yor lasukul mu soxla ko ma jox ko ko toog, moom day yor lasukul ma soxla ko mu jox ma ko toog.
Voilà.
Boobaag léegi nag déggante ke fee Papa Sow.
Loolu rek laa gën a bëgg sama life instant bi. Non, aw ma numéro mais.
Est-ce que pare nga pour dem seeti Papa Sow?
Billaahi pare naa. Papa Sow daf ma yàgg a bégal. Siteu dafa bëre ak Zos 3, quatrième combat, Papa Sow di bëre ak Tonnerre. Siteu moo bëre avant grand combat bi. Moom sax dafa jum. Siteu mi ngi naan sama premier combat Papa Sow moo bëre grand combat bi, mais non, non, loolu quatrième combat am la. Billaahi bi Siteu daane te boobu Siteu ngi jógee si défaite, ñuy doog a gis défaite am te parce que mbapat sax ñun Siteu tàmbali ñu défaite. Su may xarit yëpp a ngi nii ñu wër. Siteu bi mu duggee si arène Boy Sey lañ gisee défaite Siteu si Boy Sey. Mam Balla sax ñun ñëw nañ naan daanoo daanoo, Siteu moo ne daanu naa. Ki daan Siteu ñu gis ko mbapat ba arène Boy Sey la. Yaa ngi dégg? Bi ñëwee di bëre ak kii bi Siteu daanee Zos 3 bi ñu ñibbi, dama jabal sabar yi toog xaar Papa Sow ba Papa Sow daan. Ñi ngi ko teg si benn oto bu ndaw, mu ngemb kese, solul yére, solul tubéy, ngembam la toogee si kaw oto bi. Gars yi jaar biir Grand Dakar, génnee Demba Diop, jël ko ñu père Béga bi. Maa ngi topp si ginnaaw oto bi, fàtte Siteu. Barki Serigne Saliou, yàgg koo bëgg ay yoon Siteu. Billaay Siteu wax na ko ay yoon. Nit ñi nañ bàyyi xel lool. Papa Sow ñu mu àndaloon démb, amul nit ku ma si gën a bëgg Papa Sow, mais mënuma bàyyi Siteu di dem di ànd ak Papa Sow. Mais démb laa ko faralul si live am di ko ñaanal. Nee na nag day bàyyi, maa ngi koy wax léegi si Grand Yves. Papa Sow, barki Serigne Bamba, ñun say rax ay say ay xarit ñu la bëgg, ñoo ngi lay wax ne yow non, non, gisuñu loolu parce que cër bi nga am si làmb gis nañ ko. Dëgg la, aas yi bokkul ak Siteu, mais liggéey nga démb liggéey boo xam ne bi nga simee ko ñi gën a ñi nga xam ne tey bëgg nañ Siteu, ñu si bëri dañoo tiit la. Kon loolu yow sax njàmbaar la. Xam nga sa hygiène de vie baax na. Ñëwaatal làmb, am nga si cër. Fii am na ay roi des arènes yoo xam ne dem nañoo demoon nañ ba fàtte làmb, Yàlla indiwaat leen. Bul mës a bàyyi, yow jàmbaar nga. Barki sëñ Fallou, Yàlla na la Yàlla indiwaat. Xam nga nga ñëw, Yàlla may la loo xam ne papa, barki Alaaji Fallou, maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la li nga gën a bëgg ci làmb. Xol laay waxee loolu nag. Li may wax nii waxuma ko ngir lu la neex, ngir lu neex nit. Man jàmm gën laa dëkk. Am nañ ay supporters, am nañ mbër bu mat mbër. Kon man aw ma leneen lu may wër si mbër, mais Yàlla xam na ne dama la bëgg dëggantaan njaay. Moo tax problème bi nii sax doon ma métti ma non Papa Sow bu xam naa dina mës a tëdd sax gént man nu ma mel si moom quoi. Billaahi wallaahi, mais bul mës a bàyyi, ñëwaatal, am nga cër si affaire yi.
Coly, démb am loo ma waxoon démb, dama ciy dikkaat. Mooy Siteu su mbapatul ak Papa Sow tey ma bàyyi ko. Mu mel da ngaa gisoon làmb ji démb.
Man waa xam ne man xam naa ñun ñu doon kontaan moom, xam nañ làmb ji foofu lay mujj. Papa Sow ñun dañoo xam ay faayam. Mais dafa man tànk. Dañoo toog seetaan fii, ñu fii leen toog. Man ak Siteu bi ne suba làmb ma fekk gars yi teg combat am Siteu ak Tonnerre. Ma ne ko tegil combat boobu nga teg combat kii Papa Sow ak Tonnerre ren tax. Ma ne ko tegil combat nga teg combat Papa Sow Lac de Guiers. Mu teg combat bi. Man ngi xool Lac de Guiers bu baax te loolu la doon contact. Yaa ngi dégg? Abar bi ñu tegee contact combat moo Tonnerre, Tonnerre mu ngi ko indil pied droite. Xam nga Siteu pied droite lay teg. Léegi bi ñu dayoo jël Tonnerre, mënul jàll si pied droite bi, day jéem a wiiri jaar si pied gauche bi. Ma ne ko Papa Sow tàng jaaru sa gauche bi mën la daan fii ba suba, sa loxo bi kal ko fii ñu waxtaanee ko te loolu lañ entraîné. Non, non, man bëree mu ko de.
Non, mais li nga wax, xam nga damaa ñëw kenn ma su mbapatul may la danger bi ci Papa Sow, gaawaay bi, mën a bëre bi ak rapidité bi nga xam ne bu ñëw sa kaw doo ko gis. Yow nga am fitu ne ma su mbapatul ak moom ma bàyyi.
Xam nga lu waral loolu? Lamb ji li muy rëy rëy, amul mbër bu ci enchaîné di contact un mois à part Reug Reug laa la wax, gisuma ko. Mbër bu ci contact un mois net, samedi dimanche ngay noppale ko, amul. Siteu combat bi da cee contact un mois et demi, amul benn jour bu ñu si toog bu weesoo samedi ak dimanche.
Mais yow xamal sa côté rek.
Non, non, lu leer laa la wax.
Déet, mënoo xam.
Billaahi wallaahi tallaahi, amul mbër ci lamb ji, amul mbër bi contact un mois te semaine te daggoo semaine. Dama koo xam contact ni mu méttee, man dama koo xam. Amul mbër bu koy def. Bëri nga dégg fii dégg duñ daal daan dégg daal yow dañoo bàyyi contact. Lamb contact moo koy def te yàgg-yàgg da ngeen dalante.
Loolu fekk naa la jonwaar yi ak Siteu.
Waaw, loolu moo ñu fa yóbbu woon.
Kon loo koy laaj?
Ci combat bi rek, wàccaay bi ñu gis fugg bi ni ngeen ko jëlee woon tey, àdduna yëpp ne mystique ngeen yaakaar ci combat bi, ngeen ñëw bëre daal, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, li ñuy wax loolu ñëpp dañoo xamul Siteu, mais ñun ñu nekk ak Siteu xam ko di jàppante ak moom, ñun xam nañ lim capable ci bëre ak lim mën ci bëre. Moo tax ñun loolu duñ jaaxal. Gars yi nag ñooy wax waxu mystique, mystique am na ci làmb ji. Làmb ji moom mystique da cee am, ndax ñaari mbër dañ leen a fay, ku ne dañ laa fay fay sa morom. Mystique force dafa am ci làmb ji.
Sëñ Fall Fall saraxe na ay dugub suul nag ak ay suukar.
Non, kii suñu lépp la. Kii ñu ne moom du ay sëriñu làmb ak ay sëriñ yi. Kii suñu wasila la. Kii ñun ndongam lañ. Xam nga lu ñu am si moom, mu ñu def la ñu def. Moo tax suñu bis da ko jar, dañ koy sant di ko gërëm.
Di saraxe en mai la ko jël.
Di sant Baye Sidi Mbacke alxuraan bu baax, di am cofeel si moom. Di sant sama sëriñ sëñ Modou Fallou Fall, sëñ Modou Aminta Fall. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, kontaan nañ ci ndam li démb. Nii rek la ma doon demee démb moom, jàmm gën defar war fi woon dugg manul nekk. Yow gis nga fi démb bi fi génn barke loolu démb sama yaram dafa daw. Ay mëgg jëm yoo xam ne da nga leen gis ay maire di daw yor ay paan ndox. Nga paan ndox ni mu diisee, maire dañ koy yanu di daw topp oto bi, xale yi tàgg ci paan bi di sotti ci oto yi.
Kon làmb ji lan la woon teg jeexal?
Lamb ji te jeexaloon kay. Siteu Papa Sow bu ko daaloon bu ñëwee fi dañ koy rendi. Billaay walaay talaay, Papa Sow daa ñëw pour génn Siteu lamb ji. Lamb ji démb loolu la woon. Li mu foogoon ak li am moo nekkul benn. Maa ngi dégg benn interview Faram bu mu def, mais boo déggee ci Faram ni mu waxee, da nga naan Siteu entraîné wul moom, foofu la waxee quoi. Mais ñun ñu nekkoon ak moom ak yéen ñu fekk Dionewar, xam ngeen Siteu li gars yi dañuy jaawale masse ak doole. Siteu dooleem dafa ëpp jëmmam.
Parce que démb seex bi Papa Sow seex tànk bi su doon entraînement am fa ak doole kon waxatuñu ko.
Fay Papa Sow dafa rëcc. Barke Yàlla dafa rëcc, dafa rëcc Siteu, da koo rëcc. Boo gisee jëlee bi ni mu demee, bu ko rëccul woon si ginnaaw Siteu day dem, si ginnaawam lay jaar. Ba solo woon Siteu bi nga koy dóor tànk, Papa Sow dafa rëcc. Moo tax Siteu ñëw fekk si ko. Siteu da ko doon daan ba pare taxaw tiim ko. Loolu dañ ko entraîné. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ñëpp jàpp nañ si làmb ji. Ñu sant ñëpp, bàyyiwuñ kenn, làmb ji ñëpp a jàpp.
Modou Anta la réew mi bëgg.
Modou Anta Fadel, xam nga ne man Waaw, yaa ko bëgg, man pare naa.
maa bëgg loolu.
Loolu rek laay wër man tamit, ni nga ko bëggee noonu laa ko bëggee.
Modou Anta daal xam naa.
Bilaay làmb yooyu 100 francs sax damay bëri. Revanche laa jël ci moom, da ko daan sama grand. Barke Yàlla. Da koo daan ñoom ñaar. Déggoo, da koo daan ñoom ñaar ñu waxante ay kàddu yu ñaaw.
Ah bon, bàyyi ma.
Waaw, ñoom ñaar, waaw.
La nga téyeroon ba léegi.
Loolu dama ko téye ba tey, barke Yàlla. Moo leen dama ko jàppal rankin boobu. Rankin ñu làmb laa la wax nag, dama ko jàppal.
Te foog nga faj ko.
Foog ma faj ko si kaw mu nangu maa jël.
Boo fa duggee, est-ce que dina yomb tamit?
Su ma fa Akay yomb, moo doon combat métti da koo ñàkk.
Boo duggee. Da ngaa xam saraxam.
ñëwul lu métti De. Saraxam tàccu la.
Mooy saraxam.
Waaw.
Jaajëf.
Tàccu rek mooy saraxam. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Képp koo xam ne sonn si ñun rek, ñu lay sant di la gërëm, di ñaan lii Yàlla na fi sax dàkk, ndax lii dafa neex. Tey waruñu woon, tey mënuñu woon xëy ak naqar, mënu sax ne, ndax laa mujj dañ cee sonn. Barke Yàlla, ñu toog fi bàyyi suñuy famille, bàyyi lépp, dem ci àll bi nekk fa. Ah, di xaw gars yi xamuñu ni ñuy dund lu neex, xamuñu ni ñuy dund lu naqari.
Ñu fekk leen.
Fu ne ñu nekk fa, lu ne ñu daj ko. War na sëñ Ba Mbacke ci ñu ngi koy ñaanal ci Yàlla fay ko xolam. Lii lancement bi la rek. Ma koy waxal ne ko nag laamu ji nii.
Waxal.
Combat bi nii, Siteu, yow laay waxal, laamu ji nii nga daan Papa Sow. Laamu jooju kay moom, loolu kay làmb la moom. Làmb la de. Li ma ci wax mooy tërë day jàpp Sa Thiès daan ko.
Ah bon.
Comme nii lay demee rek. Man ngay xam na laay ragal làmb jàll ñu ay problème yi yax ak ay problème genou, ay ndigg, ay faar, ay sama bët yi.
Ay blessure.
Waaw, voilà, yooyu laay sóor quoi. Xam nga ñoom dañoo am problème yax.
Ay.
Géejawaay.
Géej waaye dama problème.
Dañoo am problème yax. Moo déggoo, géejawaay dañoo am problème yax. Koo ci daal mu la sama genou bi, sama faar, sama loxo bi. Donc waaw, xam na leen dàmp, xam na fa demee noonu. Man kay loolu rek laa ci ragal. Di ñaanal Mama Lamine ndam si combat bi mu jublu.
Moom Double Moteur.
Moo Double Moteur.
Gone bi Rebeuss bi.
Waaw, amati nañ bés. Ñun bés bu ne am nañ ko. Fale fale, man nee naa la barki alxuraan bi si mag yi ba bëre mbapat bëre ma ko arrêté.
Ah bon.
Billaay wallaay talaay, ñun tam nañ bés. Di ko ñaanal ndam si làmb ji. Ama Baldé maa ngi ko ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam si kaw Gris Bordeaux. Di ñaanal Boy Niang ndam si kaw Balla Gaye numéro 2. Man ci banlieue bi fii laa dëkk, gën a jege gën a yey. Man du ma jéggi waane.
Mais géej waay si banlieue bi la bokk.
Waaye Pikine moom gën a jege.
Jërëjëf.
Man gën a jege gën a yey de. Lu leer laa la wax, man li ma wax ragal ma ko de.
Kon looy wax?
Ama Baldé maa lay ñaanal ndam si kaw Gris Bordeaux, Yàlla nga ko daan. Ñun du ndaw laaxu. Boo ñaar di ko ñaanal ndam si kaw Balla Gaye.
Waa léegi Siteu ñan la war a bëre?
Kan Siteu?
Waaw.
Gris Bordeaux moo kii Ama mën na tas.
Waaw, après.
La dëggee ra ngi fi. Après Balla Gaye bu daanee boo ñaar, après ñu si xool lamb jooju ni muy demee rek. Ñu bëgg lamb ji leer ci de instant yi ak si na de yow bu waaj. Billaay day gën a entraîné ji.
Faleer mënoo di wër garabu xaalis, di wër ba gis garab gu sax ba ci kaw, nga yéeg ba ci kaw war a dagg, taalal sa loxo ni doo dagg.
Nga wàccal.
Fii ne day dagg wala ñu rey ko force. Ba ngay wax lambu ji nii, barki alxuraan moo lay def mbër. Lambu ji si ngay mën a defaroo, si nga mën a yàqu. Lambu ji nii xam nga mooy lan? Ki nga daan, Papa Sow bi nga daan champion la, te ku ko daan, comme ni ko jiili waxee, ku ko daan ku ne dem nga. Bul sax def sa xel ni daan naa Papa Sow. Yow jàppal ni combat yi nga jëm moo gën a métti fuuf. Gars yi ñuy wax ay yàlla dëgër yaa keneen ak keneen, mais combat boo jublu yàlla la si yàlla may ndam, mais na nga ko respecté, nga dem entraîné comme ni nga entraîné woon lu ko double nga def ba am ndam, yàlla na ko defaat ba am ndam.
Jaajëf.
Jaajëf, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.